Alors ñu doore ko ci Moustapha Diakhaté.
Bon, Bamba, ce qui est de Moustapha Diakhaté moom, dégg naa déclaration bi mu def, mu doon wax ju ñaaw, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Te yaakaar naa ne bu ñu nee élection rek wax choix, képp kuy sénégalais am nga sañ-sañu xool li la doy ak ki la doy nga voteel ko. Mais am na wax yoo xam ni ci réew muy dox ak Sénégal niñ ko xamee ni mu baaxee daan doxee, dañoo xamoon bu njëkk ni mag lañ daan xaar bu xale juumee wala xale dérapé ci wàllu kàddu, mag lañ daan xaar mu jubantiku. Mais Moustapha Diakhaté, boo déggee mag mu toll ni moom, moo toog naan alku mënta paase nga fekk bulletin bu photo Ousmane Sonko nekk nga di ko voteel, nee na loolu alku la. Wax ji ñaaw na torop torop.
Nee na ñu voteel Sonko ñëpp dañu alku.
Dañoo alku. Te tey man tey dama toog gis Abdoulaye Ba, président cour d'appel, muy joxe résultat provisoire yi. Bi mu tuddee chiffre bi voteel Sonko, sama xel ci Moustapha Diakhaté la dem, presque 2 millions de personnes. Mais Sénégal gi ñu nekk, bu 2 millions de personnes alko, li ci des fu ñu jëm? Man loolu laay xalaat. Te am na loo xam ne gis nga Bamba, nit da ngay gëm Yàlla. Moustapha Diakhaté li ko faloon démb ak bërki démb ba léegi mooy continuer di fale. Yàlla mooy fal nit di ko jaarale ci ay nit. Fi ñu toll nii, ah, néew ma lam doonoon dootu ko doon de, waaye góomoon dina ko nekk de. Man góoma loolu. Am na nag fooy toll, liggéey nga ba am foo yegsi, réew mi ñi la ko dénkoon am na sañ-sañu nangu li ñu la joxoon dénk ko keneen. Nit nag il faut perdre dans la dignité. Mais dama seetlu ni Moustapha Diakhaté, c'est pas la première fois, c'est un habitué des faits. Ñu baal ma ci kàddu gi, mais mag mu xamadi la, xamadi na, ñaaw na làmmiñ, ñaaw na ay wax. Ñaaw ay wax moo ko tàqale woon ak Abdoulaye Wade, ñaaw ay wax moo ko tàqale ak Macky Sall. Boo seetloo ci premier mandat wu Macky Sall, moom moo nekkoon président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Cër bu mel noonu nga am ko, mais deuxième mandat bi la moo tax ñu dindi ko, indi ay meeru ñing. Deuxième mandat Macky Sall amul benn cër bu Macky Sall jox Moustapha Diakhaté. Li mujj sax ci mandat yi ci Marème Faye Sall la nga am woon. Mais réew nag boo ci nekkee am cër boo fa am, nga xëy say cër di gën di wàññeeku, nga dem ba heure boo waxee ñu ne accam, da nga war a xoolaat sa bopp. Te nag Sénégal, wax naa ko waxati ko, élection choix la, ku ci nekk am nga sañ-sañu ne xool kala doy nga tànn.
Moom il fit quoi, Moustapha Diakhaté, dans ce
Moustapha Diakhaté nekk na fi cër bu ne am na ko fi. Xam nga président groupe parlementaire rek doy na cër. Benno Bokk Yaakaar nga nekk ko pendant 7 ans, xaw ma 5 ans, loolu doy na cër. Ci yoon dafa waroon doon nit koo xam ne sax Sénégal bu yëngatu sax dañ ko ciy xalaat pour mu wax nit ñi dal. Cër boobu la waroon am ci réew mi, parce que nag ci ay moromam dong lañ koy yaakaar, mais pas ci moom. Xam na la waroon def, tëju ci nekk xoolaat boppam. Parce que bu dee da nga nekk ci réew moo xam toll ngay jamono boo nee dama ne ñëpp ni déglu leen diw mooy wax, soo rombee ñu ni xaar leen diw moo ngi ñëw, lépp lu ñuy def boole la ci. Nga dem ba réew mi toll foo xam ne booy wax ñëpp ni accam, nga wax ba pare ñu bokk ak yow ruus, da nga war a seetaat sa bopp. Mag day xam ne mag la, buñ la joxee cër nga xam ne jox nañ la cër, mais da ci am ay kàddu yoo xam ne rafetul, jekkul. Am na kilifa yoo xam ne ñëpp Moustapha Diakhaté xam-xam, ëpp ko cër ci réew mi, ëpp ko baat ci réew mi, doon ay borom cër yu baax, yeewu nañ suba teel dem voter Ousmane Sonko. Maanaam Ousmane Sonko bi muy wax, bu yaakaaree ne xale yi topp Ousmane Sonko ci ay caravane kese la de, am na ay nitu daara di ay nitu alxuraan yoo xam ne Ousmane Sonko la ñuy àndal.
Maanaam képp ku yëkkati bulletin Pastef voté ko da ngaa alku.
Déedéet, nee na alku.
Oh.
Alku mooy tax nga dugg ci fekk bulletin bu ñu def photo Ousmane Sonko. En fait mooy li ma waxoon fii fan yi passé. Ousmane Sonko mooy déranger. Man affaire bi daf ma jaaxal. Te nag benn affaire am na de, Ousmane Sonko amul dara lu mu am loo xam ne moo ko jox boppam. Dëgg la nag, am na mérite, def na li mu war a def, wax jote dina wax, daan na def ay politique am yu mel noonu. Mais nag Yàlla mooy fale, Yàlla mooy fal. Wax nañ ko fi avant présidentielle yi, présidentielle yi jàll, ñu ne législative yi ay sénégalais woon nañ ko ginnaaw, ay nit ñi nangam ak nangam, gars yi ñëwaat gën koo dàbbaliwaat. Mais tamit kañ la ñuy arrêté? Kañ Sénégal kañ la ñuy liggéey? En fait politique 12 mois sur 12 20. Xoolal barki dem am na waa joo xam ne ngoom xam lan la ma laaj, ni ma mandat Diomaye bu jeexee ndax Sonko mooy présenté mu ne ko yow Diomaye toogagul.
Mais Moustapha Diakhaté dafa asthme. Dem garde à vue du ko arrangé, dem Rebeuss du ko arrangé. Dafa asthme de, dafa asthme ba boo ko invité sax ci télé déjà da ngay am problème. Donc kon kooku wax dëgg Yàlla.
Mais nag Mais nag ba mu xamee ni moom àttanul kaso, ci la waroon a yaru.
garde à vue bi xaj na.
Dafa war a yaru, yar ko nag. Gis nga maison d'arrêt et de correction lay wax de, pour mag ak pour ndaw la. Mais bu dee bu demee fee nag asthme bi da koy daane, dañ koy pavillon social. Mais l'essentiel moom am na nit ñoo xam ne waratuñoo wax ci mim réew, parce que taalkatu réew lañ.
Am na ñoo xam ne dañuy taal réew. Te nag du Moustapha Diakhaté kese, xëy na tey moom moo ayee, mais Bamba dafa am ñoo xam ni seeni kàddu dañ ko war a denc. Soit mu toog këram noppi, mais boo ko defoon fii nit jóg naan non, liberté d'expression, dafa war a wax xalaatam nanga na, mais am na ci loo xam ne du ay xalaat yu ñuy génne. Nga am na xalaat yoo xam ne sa biir néeg nga yem ak moom wala sa biir saal, mais dooy dem ci média toog fa di ko wax. Bu dee nag attanul garde à vue wala dara, mais nañ koy pavillon spécial. Man leer na ma ni boo demee kaso Rëbës bi am na ñu ko gën a feebar ñu fa nekk. Loolu c'est pas une raison pour ñu bañ ko teg ci yoon de. Am na ñu ko gën a feebar ñu nekk ci kaso bi. Gis nga liñ daan wax bu njëkk naan diw may ne ko liberté provisoire parce que wérul. Am réew nag bu dee wéroo da ngay yem na noppi, parce que nag mënoo ni heure boo waxee nit ñi dar seen gémmiñ tamit dafa doy, surtout ci magum jëm mu sax ba jaaw yor doom yor ay sët. Am na loo xam daf ko waroon a sax jombale boppam. Man loolu laa gis. Te nag nit bu dee yedd nañ ko ci suuf déggul, dañ koy yedd ci kaw. Man loolu laa d'accord. Mais nag imaginer wax ji, man wax ji sax dama toog may li ma waxoon sànq, ñu ni presque 2 millions de personnes voté nañ liste Pastef. Nga ni 2 millions yooyu yëpp bi ñu xëyee ñoom dem alku mënta passé jël bulletin boo xam ne photo Ousmane Sonko, mel ni Ousmane Sonko extraterrestre la wala dëmm la wala day lekkee wala lan la. Mais tamit.
Alku gi kay, alku gi dafa ñaaw sëriñ si.
Mais xam nga lan mooy alku? Alku mooy ko xam ne yow génn nga ci yërmande Yàlla, loolu mooy ko alku.
Allahu akbar, kon réew mi ñëpp alku.
Ah mais ah day na waar.
Ah, réew mi ñëpp voté
Day na waar. Te man damay xalaat par exemple ku dee koo xam ne Sénégal nga bëgg, Sénégal moo la ñor, Sénégal moo tax kay kii fi ne nii xam la nga war a ñaan Yàlla. Législatif yi jàll na, Sénégalais yi dénk nañ Pastef kàddu, dénk nañ leen baat, toog di leen seetaan, mais ñaanal Yàlla ñu réussir, parce que bu ñu échoué Sénégal mooy perte. Li maam Abdou Aziz Dabakh doon wax, soo nekkee ci gaal yor sa ëmb, bul ñaan Yàlla ëmb bi mucc, ñaanal Yàlla gaal gi mucc, ndax su gaal gi muccee nga mucc. Man loolu laa gëm. Fi nekk ni xam fa lañ toll. Projet bii ñu proposé, def ko horizon 2050, teg ko laaj assemblée pour mën a def yenn réformes yi, Sénégalais yi d'accord ci jox leen ko. Xamal la, il faut ñu respectante. Te nag bu dee sax àndoog ñoom, parce que am nga sañ-sañ ñu ne ànduma ak ñoom, mais toogal su ruq toog di seetaan instant yi moom moo ci des, xool fii ak un an, 2 ans ban résultat lay jur. Su jurul nag loo xam ne bokkul ak la ñu waxoon, boobaa mën nga génn wax, mais wax ji dafa teel a jóg, parce que am na ci ñoo xam ne Sénégal taxul ñuy wax, mais seen bopp a tax ñuy wax. Boo leen xoolee ñuy wax sax da ngay xam ne kii di wax ni xol lay waxee. Mooy waral ngay gis ngay dégg yenn analyse yi, ay Sénégal génn nañ ci Ousmane Sonko, wan nañ ko ginnaaw ak ay na meloon melatu ko, mu woote Dakar Arena nga naan nit ñi dañ leen a jox paas ak ay bu dégg naa fi keroog benn opposant mu naan meeting Ousmane Sonko def ci campagne bi sax da doon jox nit ñi ay car ñuy ñëw. Mais attends, nit ñi ñi ngi seetaan campagne bi, ñoo ngi gis résultat yi jàll na, urne yi wax na. Te nit nag en bon démocrate, bu résultat élection génnee ñu ni diw gagné na, imagine 3 millions et quelques personnes ñoo voté, 2 millions yëpp Ousmane Sonko lañ voté. Mais attends, mais loolu message la, nit ñi am na lu ñu yaakaar ci moom, mais ñaanal Yàlla yaakaar boobu Yàlla bu mu tas, parce que nag yaakaar naa ne Moustapha Diakhaté Sénégal bu tàkkoon wala mu tasoon amu ci intérêt.
D'accord. Alors sëñ Khadim, concernant Moustapha Diakhaté, naa ñëwaat ak yow ci kii di Mame Mbaye Niang ak ñeneen ñi nga xamante ne bii itam ay xam ne am na lu bees ci ñoom. Mais Ngom Talif, d'abord, qui est Moustapha Diakhaté? C'est pas la première fois ñu koy dégg ci déclaration yu mel nii. À rappeler que moom moo fi waxoon wax yu ñu mel ci nga xamante ne bi mooy gën gi bindeef, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu ala Muhammad. Waaw, man nag Moustapha Diakhaté wax dëgg Yàlla miin naa ko, ndax xam naa ko bu baax, yàgg naa ko fréquenté. Waaw, ndax Moustapha Diakhaté dafa bokk Daaru Xuddoos. Yàlla dogal man mi ma bokk Daaru Xuddoos, ñu daan daje ci kër Cheikh Abdoul Fattah Gaynde Fatma, yal na Yàlla yokki leeram. Jamono yi muy ànd ak président Sall di fa ñëw, boobu Macky Sall nekkagul président. Saa yu Macky Sall doon ñëw, chaque jeudi ca ngoon da daan ñëw kër Sëñ Abdou Fatah, mais buy ñëw Moustapha Diakhaté ci ginnaawam lay topp. Moo doon yor journal yi quoi. Di joxe information yeeg yu mel noonu. Moustapha Diakhaté xam naa ko it lu jiitu loolu. Ndax Moustapha Diakhaté, man mii di wax yow ni sama tonton Seyni Ndiaye, yal na Yàlla yokki leeram, moo ko dugaloon banque centrale. Balaa loolu nag xañ na su ko dee dégg du ko neex, ndax daf ko war. Moustapha Diakhaté dafa ñëw, maanaam sama nijaay da koo fekk fudul dara newut, jële ko fa yóbbu ko fa dara nekk, mu war ko. Maanaam li ma bëgg a wax mooy jikkoom ji. Man tey man na maa contre politique gu Sonko, mais nag du ma nangu nga contre Sénégalais yépp. Parce que li ma lay xamal rek mooy Moustapha Diakhaté jikkoom, c'est-à-dire ñi ko xam dëgg-dëgg sax nag, wax dëgg Yàlla, ba ci mbokki boppam dañ koo mbaa Yàlla. Wax dëgg Yàlla, su ma la waxee dëgg rek, Moustapha Diakhaté xëy na ñi ko xamut moo tax day wax ñu ci am lu leen naqari, mais ay mbokki boppam dañ ko mbaa Yàlla, dañ ko bàyyi.
Ah bon?
Parce que amalu leen njariñ quoi.
Mais Ngom, yaa ngi def ay révélation yu
Non, amalu leen njariñ, amalu leen njariñ. Déggoo li ma la wax, sama nijaay ko fekk kër Njañ Astu Buri, sëñ Moustapha Gaynde Fatma am mënul mën xamul, mu jël ko dugal ko banque centrale, mu wor ko, créé fa ay problème ba mu dàq ko.
Xanaa kon loolu kay moo gën a garaaw. Macky Sall jël defal ko teranga, mu andi sa andil ko ay jafe-jafe ba Macky dàqaat ko. Kon jikko ak borom pax.
Ah, jikko borom
Da maanaam Moustapha Diakhaté ni mu mel nii noonu la mel. Xam nga ku dem ba ne yaay Seydina Mohamed, nga xam ne moom la ñuy sagoo ñun, nga neen gënuma ndey. Baat boobu noonu, pour nga am ay teg ñàkki teggin dëgg mën a tax nga wax loolu. Ñàkki teggin ak ñàkki kersa mooy tax nga mën a yëkkati baat yooyu di ko wax. Ba tey ma des ci Moustapha Diakhaté. Maanaam wax bi mu wax nag, sama xel dafa dem ci ko sori, sama xarit la, mooy Serigne Moustapha Guèye, dëkk foofu ci département de Bambey, dëkk bu ñuy wax Mbakoli. Ma xam ko ci alxuraan, xam ko ci xasida ak bëgg Serigne Touba, waaye xam ko lool ci bëgg Ousmane Sonko ba jeex takk. Maanaam ma xam ne kooku tey jii la mu daj ak la mu def ngir wote wotee ko, tey jii su déggee baat bi ñu ne ko yow da ngaa alko. Maanaam baatu alko bi moom bu gisee ne teg nañ ko ci kawam, te ma xam njariñ la mu amal fa mu dëkk ak di leen jàppale, di yar ay dongo, di leen jàngal alxuraan, maanaam ma mën la cee seppil kenn kooku képp dina am lu ko naqari trop. C'est-à-dire respect dafa baax. Gis nga pays démocratie moo war a mën a toog ne man ànduma ak Ousmane Sonko, kee mën a toog ne àndut ak ku ko neex. Waaye nag du tee nag dañuy respecté nit ñi, parce que tey ñaata nit ñoo voté? 2 millions et quelque, 3 millions yu manqué tuuti ñoo voté, n'est-ce pas? Mais am na ci ñoo xam ne nii 2 millions yu manqué ñoo woteel Diomaye, am na 1 million bu ko woteelut. Mais pourtant dañoo ñun ñëpp dañuy respecté ne mooy suñu président de la République, parce que ñooy majorité.
Loolu démocratie la.
Loolu mooy démocratie, parce que amul benn président ci àdduna. Buuru Arabie Saoudite bee tey jii am nañ arab, am na arab yoo xam ne bëgguñu mu jiite leen, mais amuñu pexe. Àdduna moom il faut mu am ko jiitu. Nekkul na ki jiitu dafa ëpp xam-xam wala dafa ëpp alal mbaa dafa gën a réeb juddu, mais njiit moo mënta ñàkk. Gis nga boo demee ci àll bi sax, nag yi sax buñ demee ci saawa yi di sa am di dem, day am nag bu jiitu, yeneen nag yi topp ci ginnaawam. Maanaam njiit.
Te sax Ngom, doguma la, sama yàlla nii nii am na ñoo xam jaamuñ ko, taxul mu rey leen.
Déedéet.
Da leen a bàyyi ñu dund.
Voilà, njiit mënul ñàkk si àddina. Nekkul na nag da ngay bëgg ñu jiite ñu par la force nga jiite ñu, parce que kenn ku nekk nga bëgg mu jiite la, amaana jiitew la. Léegi loolu warul tax Moustapha Diakhaté wax wax ji wax ju toll ni ci penc mi. Am na loo xam ne man rafetlu ma ko, parce que dafa war a jox nit ñi respect, même bu dul dara. Moom ci biir famille, ci biir ay doomam, am na ñoo xam ne Ousmane Sonko la ñu woteel, mais na jox ñooñu respect te ñooñu toroxuñu. Waxuma la nag alko, alko dafa doon loo xam ne di ko sa
Kon yow tu as pratiqué l'homme, tu le connais.
Non, Moustapha Diakhaté xam naa ko, dañoo yàgg, xam naa ko bu baax. Moustapha Diakhaté, laa ilaaha illallah. Moustapha Diakhaté su ma déggee buñ ko ne doomu Ousseynou Ngom moo toog ci télé bi di wax ci yow, dina xam ne kii xam na ma. Nee naa la fréquenté naa ko.
Mais moom
Mu def sama nijaay jëf ju ñaaw encore. Su ma ci duggan ba gën caa sori, ngeen xam ne moom bu ma déggee xam ko. Sama nijaay da koo fekk fu dara nekkut, jël ko fa, yóbbu ko fa kawe ca banque centrale, mu di ko fa xeex, di ko fa xeex ba gouverneur banque centrale jël décision jële ko banque centrale, dàq ko.
Oh.
Mu créé fa ay problème, ñam ko bokk leen ñëpp nag. Yaakaar naa ne sama nijaay leen ëppoon bopp. Yal na Yàlla yokk leeram.
Ndeysaan.
Maanaam nit ki boo ko defalee lu baax, mu bëgg laa def lu bon, naka jekk. Moom fi mu toll ni teraanga jum am mën naa xëy ñàkk ko. Man Moustapha Diakhaté mënuma ànd ak moom ci àddina ci ay xalaat ak gis-gis, parce que déjà yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu am, te manque dina ko respect, ñëpp teg ci bët. Sama waajur ki ma yar def ci man lu nekk, gis naa fa mu jaar ak moom. Moustapha Diakhaté, c'est-à-dire.
Est-ce que du li muy wax nit ñi moom la moo ko dal?
Voilà, c'est-à-dire voilà. Xam nga tamit xam nga tamit léeg-léeg nit sentir dara ci boppam, jàpp ne li ci moom moo ni ci ñëpp.
Alko boobu muy wax, Waaw, parce que nit ku nekk ni nga mel ngay xalaatee de.
Alku moom rëy na.
Mais la moo alko moo gën a kawe torox, ndax torox mën ngaa xëy tedd.
Waaw.
Alku nag Yàllaa gën a yërmandeem ci yow. Wala iyaasu billah quand même. Moustapha Diakhaté na jox nañu respect. Ousmane Sonko dëgg la, bu ko neexee bañ koo ànd ak moom. Am na ci droit de, waaye nag na ko jox respect te xam ne àddina bi fii la toll. Ousmane Sonko la Sénégalais yi wóolu, moom la Sénégalais yi àndal, moom lañ bëgg mu jiite leen. Na leen ko respecté rek. Même nag après nga dem opposé ji, ku ne am na droit opposé. Parce que Sonko tey bëgg nay opposant de.
Te sax Ngom, li ci Li ci gën a garaaw mooy dafa war a xam moom Moustapha bi mu fi nekk moom Macky Sall, élection bu ñu teg ñu gagné ko.
Sonko.
Am na ñoo xam ne ànduñu woon ak Macky Sall te taxul ñu tuddee leen ñu alku.
Déedéet.
Àdduna mooy doxee noonu.
Non, loolu Mais li tax ñuy organiser élection?
Unanimité moo amul ci. Ah, gis nga.
D'accord.
Loolu rek moo tax ñuy organiser élection.
C'est bien. Alors Ngom, tu termines, ma jox Mounas ah.
Jox.
Mounas, li ma lay laaj de mooy nii nga xamante ne bii Sénégal.